Wax naa ko burdu yëmbal, ma ne leen jawharatul kamal bi ngeen di jàng, fukki per beeg ñaar ba tudd jawharatul kamal. Benn per jawhara boo rëkk am na tur boo ko zikkaree Cheikh Tidiane am na lum la ci war a defal. Fukkeelu per beeg ñaar ba moo tudd jawharatul kamal, moo tax boo ko zikkaree Cheikh Tidiane defar la jawharatul faxri, nga mën a puuk réew ne mag yonent bi toog noonu. Moo tax papa yonent bi ñett maqaama la ñëwee: ahmadiya, muhammadiya, rasulullahi. Jibril daan ko fekk ci ruuxul quddusi, ruuxul amri ak ruuxul amin. Te taaliba Cheikh Tidiane taaliba yonent bi la. Pour ñu branché ko Cheikh Tidiane ne maamam dama bëgg nga wax ma yaay kan. Yonent bi jël ñetti leer yi mu doon alimenté àddina jox ko taaliba Cheikh Tidiane, muy ayni rahmati, ayni maarifil aqwam, ayni rahmati, ayni maarifi, ayni xaq allati tatajalla. Mooy ñetti leer yu yonent bi am, muy ahmadiya, muhammadiya, rasulullah. Jibril di ruuxul quddusi, ruuxul amri ak ruuxul amin. Cheikh Tidiane yonent bi jox ko aynu rahmati, aynil maarifa ak aynil xaq allati tatajalla. Moo tax Pape kaa ma wax la, attention. Fatiha moo sàkku pour xam salaatal fatih.